Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi rek xalifa général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ziyaare bu baax ak nuyu sëñ Amadou Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Moustapha ak njaboot gi yëpp. Di ziyaare jëwriñam sëñ Cheikh Mbàkke Madina. Di ziyaare bu baax ak nuyu sëñ Abdourahmane Mbàkke Gaynde Fatma ak mboolem ay doomam ak i rakkam. Di beral nuyoo ak ziyaare itam sëñ Moustapha Soubri mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi di Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuk bi diinil qawim. Di nuyu jëwriñ yi manque ngànk fédération bi yëpp, muy secrétariat yi. Nuyu sëñ Cheikh Mbacke Taïf mi nga xam ne moo jiite wilaya jeune national, soxna Ndeye Mbacke mi jiite femmes yi, ak sëñ Bassirou Dieng mi jiite adulte yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Di ziyaare mboolem daal di daayira yi ñu bokkal kër gi, te ñoom ñëpp ñu mën leen dugal ci biir diwaanul Muridina. Waaye di ziyaare itam daayira yi nga xam ne ñoom lañ ko séqal ci biir dëkk bi. Suñu ci tuddee Muqaddamatul Xidma, dina mën a yóbbaale itam ñu ci des. Maa ngi yeesal itam am njaal ci mboolem koo xam ne faatule nga fi ci 2020 ak 2021 bi, te kilifa yu baree bare bokk ci, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci liggéey bi. Ñoom ñëpp yàlla leen yàlla yërëm. Maa ngi seet itam ak a ñaanal mboolem koo xam ne dafa tawat, yàlla defal ko wér. Ku fi amee ay gàllankoor itam ci sa wér gi yaram wala ci sa liggéey wala ci sa kër, yàlla na ko yàlla saafara. Tey jii di aljuma 26 mars 2021, ñu daje fii tey ci bërëb bu sell bi di amal réunion bi nga xam ne mooy réunion comité directeur ngir gaaral liggéey bi nga xam ne moom la ñu amaloon ci 2020 bi ak càmbaraat aussi bureau bi. Waaye ñuy baaxoo ci soññante ak yéen, fàttalente ci ak yéen. Loolu moo waral sama taxawaay bi tey. Kon waxtaan wi ay soññee rek lay doon ak fàttalente, ndax mënuñu leen a wax lu bees wala lu ngeen xamul woon. Cant yi nag dañ ci jiital rek yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy buur bu sell bi, di borom sañ-sañ bi, di ki nga xam ne itam moo ñu fi indi te moo ñu fi jëlee, di toroxlu ci kanamam, di ko doole suñu mbir yëpp, di ko ñaan itam boole ñu dimbali, defal ñu saatu daare ni, di ko ñaan itam mu musal mu ci mbas mi nga xam ne tey moo gàllankoor adduna si yëpp, mu jëlee fa ko ci nam gën a gaawee. Ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax itam, mi nga xam ne mooy suñu làquwaay, di suñu royuwaay, di suñu rawuwaay itam. Waaye di sant bu baax suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo sos liggéey bii, ak sëñ Mohamed Mbacke mi nga xam ne moo ko yaatal ba tey jii ñu bokk ci. Yàlla leen yàlla dolli ay ngërëm. Di sant itam seen njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Maa ngi leen di sant itam yéen bu baax ci li jàll lépp, ndax jamono ji tar na, gàllankoor yi bari na, waaye seen taxawaay rafet na ci li weesu lépp. Di leen sant bu baax itam, ndax mel na ne ay at yu néew ci ginnaaw, yéen ñi ñëpp ñi ma ci xamoon bariwul, waaye liggéey bi moo tax tey ñu xamante ba ngeen wóolu ma, doyloo ma, ñu séq lu bari loo xam ne bu dul woon ak daayira bi tey mën nañ ko bañ a séq. Kon loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax, ndax lépp loo xam ne nekk na ci man ba ngeen gis ko rek, mën na maa wax ne lu ci ëpp daayira bi moo ko def ci man. Naka noonu itam kenn ku nekk ci yéen yëg na ci zaahir ne am na lu mu xam wala lu mu mën wala fu mu yegg foo xam ne daayira bi moo tax mu yegg fa. Loolu moo tax sama xel day dal su ma déggee kuy jéem a teg ay tuuma ci wilaaya wala di leen dëkkal fu ñu dëkkul, te fekk na mën naa am kiy wax loolu la muy yëg ba tax muy wax la muy wax ak la nekk ci moom lépp wilaaya moo ko def ci moom. Loolu dañ ciy santaat bu baax a baax, te dañuy naax itam bu ñuy dégg lu mel noonu. Kon nan gën a xam bu baax a baax li ñu yor lan la te fonk ko, te gën a xam suñu bopp. Nañuy gën a ormalante ci suñu biir te ormal ñëpp itam, ndax yàlla nit ñi la am te doo xam lan la def ci ñoom.
Waaye nag loolu lépp itam bu tax ñuy feebal ci kanam kenn wala ñuy complexe ci kanam kenn, ndax man gëm naa ne liggéey bi képp ku ci bokk te dëggal, soo ko yëgee ak boo ko yëgul, kilifa nga. Noonu laa ko gëmee man. Maa ngi santaat bu baax ak a ñaanal ak a delloo njukkal suñu waajur yi ñu jiite woon ci liggéey bi ba mu yegg si suñu loxo te ñu war ko yóbbu fu gën a sori. Maa ngi leen di santaat bu baax itam ci kóolute gi ngeen am ci man, jiital ma ci seen kanam 2015 ba léegi. Ma di leen baalu àq nag, ndax xam naa ne li may yéene woon ci liggéey bi ba léegi mënaguma ko jëmal. Li ngeen doon séntu ci man itam ci doxal des na lu bari ba léegi, waaye loolu taxul ngeen mos maa fakastal wala ngeen dal sama kaw wala lu ko nuru. Te yéen ñëpp xam ngeen ne wóor na leen ne am naa ay défaut. Kon loolu dama leen koy sant bu baax a baax a baax. Maa ngi sant président daayira yëpp ak mbooloo mi nekk seen ginnaaw ci seen engagement bu rafet. Di sant aussi wilaya femme ci njiitu soxna Faati Xarilo. Di santaat bu baax itam ñi ma àndaloon liggéey bi, muy samay adjoint, si Amadou Yaay Ngiraan, Sëriñ Abdou, Sëriñ Ibrahima Kane, Baye Moussa Ndiaye ak sëriñ Xarim Lo. Ndax xam ngeen ne daanaka mun naa ne 2020 bi yëpp nekkuma fi, te waaye fépp foo xam ne war naa fa taxaw, ñoom taxaw nañ fa. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax ci jàppale gi. Di sant itam mboolem ñi ngànkoon liggéey bi, secrétariat général ci njiital Makhtar Kane, ci coordination, macha Allah, am na solo, ñu koy sant bu baax a baax ak ñi mu àndal. Commission culturelle aussi ci njiital sëñ Abdourahmane Dieng, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waaye commission communication ci njiital sëñ Bara Diop aussi, ñu ngi leen di sant bu baax. Commission sociale ci njiital sëñ Mbacké Cissé itam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Administration ci njiital Cheikh Mbacké Dieng aussi, ñu ngi leen di sant. Organisation ci njiital sëñ Bassirou Niane itam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Naka noonu relation extérieure ci njiital sëñ Dame Loum, ñu ngi leen di sant bu wér. Di sant itam finance ci njiital sëñ Cheikh Sarr. Ci 2020 bi, malgré mbas mi, liggéey ngeen liggéey bu rafet ci gunge ak teete mbooloo mi ak teewal leen fépp fu ñu waroon a teew na mu gën a rafete. Naka noonu aussi ci coordonné liggéey bi ak di ko leeral, ci jàng ak jàngale ak yee membre yi, ci taatan ak tasaare xibaar yi ak wane liggéey bi, ci yëg ak jotal jafe-jafe yi yenn ci membre yi am ba ñu mën leen a taxawu, waaye ci administrer liggéey ba mu taaru ak ci organiser réunion yi ak ndaje yi ak xew-xew yi, ci yaatal ak ubbeeku ci sunuy nawle ak ci lépp lu baax, waaye aussi ci laaj, dajale ak ñoŋal xaalis bi. Loolu yëpp liggéey la bu am solo boo xam ne li ñu ci def ci 2020 bi, le secrétaire général incha Allah tënk na ko te dina ko gaaral, te da ngeen yóbbaale rapport bi bu soobee Yàlla. La cay topp mooy xoolaat bureau bi su ko laajee, ñu defaat ci ay coppat, waaye tamit bëgg ñu def ko ci ak dal, ci responsabilité, ci yar ak teggin, ndax am na yoo xam ne nag faaw ñu koy jéem a weesu ndànk-ndànk. Sama soññe tey nag du génn liggéey bi, ndax saa su ne dañoo war a jàpp ne tàmbaleegunu ba léegi, dañuy soog a door. Loolu mooy tax du ñu gestu, te day tax rek ñu xool rek suñu kanam te fas yéene yegg ci suñuy jubluwaay. Mu mel ne mbooloo mu nosu mu ne mënta ñàkk ay jubluwaay, muy ay objectif yoo xam ne da koy bind, wax ko mu leer, jóg di dox fexe ca yegg. Mu mel ne fédération bii am na ay jubluwaay yu am solo. Serigne Cheikh yaxal ko ci statut bi, ci ay article yoo xam ne ñun ñëpp xam nañu ko. Mbooloo mu ne itam ak doxam dañ ko war a natt ci li mu wax ne moo ko tax a jóg. Suñu gisee ne ñi ngi teg seen tànk ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci leen tax a jóg, mën nañoo wax ne ñooñu ñu ngi ci yoon wi, moo xam ndox bi gaaw na wala gaawut. Mbooloo mu mën a doon, suñu gisee ne li ñu waxoon ne moo leen tax a jóg doxuñu jëm ca, ñooñu kon nañu xam ne ñi ngi dérapé, mooy ñi ngi wàcc yoon, nañu gaaw retourné waat te ñëwaat ci kaw yoon wi. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a nafaraat la.
Muy 1043 membres. Liggéeyu commission culturelle, commission bi formé xale yi ci wàllu diine, waaye àggul. Doon na commencé tàggat membre yi commission bi ci wàllu, waaye ba tey àggut.
Amal na ay tournée ci daayira yi, taxawal na ñaan sëñ Mbàkke, taxawu na ñaan sëñ Mbàkke Mohamed ak màggal 11 mars ci am njàng. Ma tënk foofu nag li daayira jàng ci réunion daayira yi fa xaw a bari, waaye mën ngaa tënk ne ci alxuraan ci limub daayira mi nga wax Rahmatullah, Daaru Njaay, Ansaaru Din, Nasru, Tuba Taïf, Daaru Xuddoos, Minat, Miftaahu Muna, Tuba Okas, Miftaahu Dina, Usuma Ab, Taïf Ansar, Ibnul Xayaat. Alxuraan jàng nañ ci 745, xasida 34 301, askar 1 milliard 443 millions 432 millions 901 mille 842 ci askar. Ci ay thèmes 19195 thèmes. Xasida yeneen yu wuute yi 1783, Yaasin 1111. Journée ba dalu Alxuraan 1350, Wakaana Xaqan 104, Jawartu 7, Sindiidi 363, Tuxfatu 10, Matlab Sifaay 10, yeneen xasida yi wuute yi 13 855, askar 1 237 644. Bu dee ci bàyyi ko ci section yi Taïf, Mbàkke, Majmuu Nurayni, Keera Mbay ak ca mbaar mi. Alxuraan 61, xasida 3302, askar 392 700. Ba tey wa dawlu kon ngay gis ne kon ni jàng bis bi Alxuraan 2488, Wakaana Xaqan 1511, Jawartu 1634, Sindi 2362, Tuxfatu 1160, yeneen xasida yi 18 765, Sifa yi 1659, daayira jàng 1061, sous section yi yeneen section jàng 35 ci alxuraan, daayira yi jàng 1366 ci ay kaamil, bis bu jàng 26 kaamil. Kon boo xoolee kon day gis ne kon wa loolu jàng ci alxuraan boo boolee njàngum kaw mi bis bi lépp. Li bàyyi ko ci sous section Touba ci màggalu Daaru Xuddoos moom it dafa bari lool, waaye tënk nañ ko. Mu ngi bàyyi ko ci Daaru Xuddoos, Daaru Njaay, Nasru, Mutahidin, Touba Taïf, Ridallah, Muflihuna, Minatu, Usuma Ab, Touba Okas, Ibnul Hayat, Ansaaru Diin 2, Sulamul Janna, Muxlisina, Miftaahu Muna, Taïf Ansar, Ansaaru Diin 1, Miftaahu Nasri, Rahmatullah, Naylu Maram, Bidaatu Xidma. Alxuraan 522, Sindidi 3868, Sifaay 2166, Wakaana Xaqan 2645 54, Rabbi ma yasrahu 1893, Tuxfatu 1613, Astaghfirullah 1804, Amdi 1646, Yaa Rabbil Mustafa 1790. Totalu lim jàng ci yooyu yëpp boo leen boolee alxuraan sax mu ngi jox 17 956 ci askar alxuraan ak lépp. Xasida yi wuute nag yoo xam ne dafa wuute ay tur 6193, askar yi 17 millions 17 1 717 887. Kon njàng maa ngi noonu ci commission communication, commission éducation culture. Bu rapport ñëwee kàcc bu ne daana gis lam jàng par benn benn. Commission communication, commission bi amal na 16 formation ci wàllu parler ni ñuy waxee, mu séddale ko ci microcentral, intervenu, interview, ñu ni modéré plateau. Commission bi taxaw na mboolem xew-xew yi fi jaar yépp, doon nañ jàllale xibaar yi bàyyi ko ci daayira yi ak information yi. Doon na amal tamit ama doon na animé page Facebook bi bu wilaayu Touba bi ak dagale xew-xew yi ci ak yëgle xew-xew yi ci WhatsApp bi. Taxaw na bisub way dawal bi, amal na ci 13 vidéo, 98 passage ci ay communiqué ak benn vidéo bu yëgle bis bi, jàngale ci jàll ko ci quatre réseau câble. Commission bi am na machine ordinateur HP ak benn disque dur 1000 giga. Commission d'organisation, li mooy li tënk yëngu yi jëm ci doxin wilaay bi. Maanaam dafa tënk moom ñaari façon liggéey ni mu séddale liggéey bi. Mu ne Daa am commission installation, commission hébergement service, restauration ak sous commission sécurité. Tolluwaayu réunion yi ci commission bi, département yi mat na six réunion, six département yi, six la réunion département mooy six. Waaw. Xew-xew yi daayira yi taxawee ci seen daayira, muy daayira yi bàyyi ko Daaru Xudoos, Minatu, Nasru, Usul Maab, Mujtahidina, Rahmatullah, Touba Ocass, Ansar Din 1, Ansar Din 2, Muxlisina 1, Daaru Njaay, Naylu Maram, Miftaahu Muna, Ridallah, Bidayatu Xidma. Am nan juróom-ñaari màggal wala sant, 26 ngénte, sept ceeb yëpp wala sëy wala yëpp wala sëy ku sëy si, 22 sarax yuñ taxaw ci quartier yi.